Man Aïssatou Kane laa tudd.
Mère Aïssatou, lan nga ñu mën a wax ak lan nga yëg, maanaam tey nga gis mboolem kulli taalibe bi nga xamante ni di taalibe Seydina Issa Laye, donc ñu bëggoon nga wax ñu lan nga yëg tey.
Laay Maxtaar, sant Yàlla rek, sant Yàlla buñ ko fekkee te tal ko, ndax at yi yëpp Covid bee taxoon kenn ñëwul. Ren ji Yàlla dimbali ñu ba Covid bi wàññeeku nii. Yàlla na ko Yàlla gën a wàññi, Yàlla na jeex ba ñu fa dese ci di fàttaliku ci barke yonent bi, barke bis bu tedd bi. Yàlla nañu dund ba di ko fekkee, fekke ko ay ati ati at te fàtte Covid bii ñu jugee. Loolu rek moo ñu ci metti woon. Ren jii sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax, di santaat sunu borom bu baax a baax a baax ci fekke bii ñu ko fekkee te tal ko. Yàlla na Yàlla nangu ñaan, ndax appel bi Yàlla dong leen fi nekk, Yàlla, Yàlla kese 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 moo fi nekk. Di ñaan Yàlla rek, lépp daal lu ñu mën a ñaan, Yàlla na ko suñu borom nangu, surtout nag Covid bi. Covid bi daal ren ji la ñëpp di ñaan, Yàlla na dund ba mu doon fàttali ko ci barke yonent bu tedd bi. Ñun ñëpp ñu fekk ko ay ati at te tal ko ci barke yonent bu tedd bi, sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi en tant que nga nekk taalibe Seydina Issa Rohou Laye, macha Allah, lan nga ñu mën a wax ci Seydina Issa?
Macha Allah, macha Allah, nangu ñaan yu nangu rek, ñaan gu nangu rek, ñaan gu nangu rek. Di sant Yàlla rek, di sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla bu baax fekke giñ ko fekke, ndax Yàlla daal la fi nekk. Fii daal Yàlla dong fi nekk, Yàlla fi nekk. Amul laayeen, amul murit, amul tijaan, ñëpp fi nekk tey, ñëpp fi nekk ci barke yonent bu tedd bi, ñëpp fi nekk ndax ñaan gu nangu. Yàlla dong fi nekk daal, loolu Yàlla kese fi nekk.
Sànq ci discours porte-parole bi waxoon na kàddu yam solo, maanaam ci wàllum jeunesse bi. Itam wax na ci mbokkam yi nga xamante ne ñoom itam dañuy faral di pressé, maanaam di yedd nit ñi, te yedd bu ñuy yedd aussi itam dañuy gën a tiital askan wi. Lan nga ñu mën a wax ci aussi itam ci discours?
Sant Yàlla rek, sant Yàlla, ndax ndaw moo mel noonu. Ndaw moom ku nekk jaar na ci. Dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla soppil ñu ndaw gi, ndaw ñi, soppil ñu ndaw ñi ba ñu topp ci diiney lislaam. Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla, ndax ndaw moom ñëpp ci jaar, ñëpp ci jaar. Dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla nangu ñaan gi rek. Ñaan gi fi ñaan tey ji, Yàlla na ko sunu borom nangu ci barke yonent bu tedd bi, sallallahu alayhi wa sallam.
Ababacar Diop la.
Serigne Ababacar, lan nga ñu mën a wax maanaam ci yëg-yëg bi nga am tey mi nga xamante ni ñu ngi am 142e appel bi nga xamante ni moom lañ am fii ci mausolée Seydina Limamou Laye?
Waaw, jërëjëf soxna si. Di dañuy sant Yàlla rek biñ toogee 2 at mënuñu teewee bés yu sell yi nga xamante ne mooy appelu Seydina Limamou Laye. Ñun ay taalibe Laayeen lañ, ñu ngi jóge ba Mbour. Donc su Yàlla defee ñu mën a agsi ba Cambérène, loolu yëg-yëg bu fort la si ñun, parce que Cambérène ak Yoff ak Ngor rek la ñu am. Moom mooy suñu bés yi gën a màgg si suñu communauté bi nga xamante ne moom lañ bokk. Ñu siy sant Yàlla bu baax, di gërëm tamit waa Axlu Laay yëpp. Voilà, loolu daal lañ ci mën a wax de façon générale. Di xaar nag yeneen programme yi stop, muy Ngor bi ak yoor yooru jàmmalaay bu suba bi, incha Allah. Ñu fas yéene si profiter aussi pour ñaanal Sénégal yëpp, Yàlla saxal fi jàmm ak xéewal, gën a jubatle këru diine yi comme ni ko suñu xalif bi dem bu yàggul doon wane, muy Chérif Abdoulaye.
Lan nga ñu mën a wax ci gàttan maanaam ci histoire Seydina Limamou Laye?
Waaw, Seydina Limamou, comme niñ ko waxee, ni ko ñëpp xamee, moom la ñuy wax ne moom la démb, moom la tey. Donc boo xoolee àdduna bi, penk ak soow rek moo fi am. Donc yonente Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo feeñoon fële sa Màkka, moo ñëwaat fii feeñ fi tey. Seydina Limamou, bu ñuy wax si moom, dañuy wax ne rek mooy ki nga xamante ne moo indi un peu, nu mu tuddati, moo xaw a éliminer un peu la diversité entre les ethnies wala entre les races wala entre les hommes. Nu ma ko mën a waxee mooy dafa ñëw rek yemale ñëpp. Looloo tax ñu jël laay bi bàkkalee ko famille Seydina Issa, Seydina Limamou Laye. Moo tax doo dégg ñu naan la kii diw la sant, diw la sant, diw la sant. Ba si événement yi nga xamante ne moom lay nit ñi di teew, dañ si nàmm ku nekk di sol yére bu weex pour mu mën a am, mu bañ a am distinction sociale bi nga xamante ne moom la ñuy gis ci société bi. Bien vrai que Je pense que bu Sénégal tey bu ñu retourné woon ci enseignement Seydina Limamou Laye, ay affaire guerre, affaire géwél, yooyu yëpp, affaire kii xeet bi moo gën xeet bi, defe naa ne doon na jóge Sénégal quoi. Mais nag Yàlla baax na, xam naa ne au fur et à mesure ñuy dem, nit ñi dinañ gën a comprendre lan la Seydina Limamou doon bëgg a véhiculer ci tarixa bi ak ci société sénégalaise.
Sànq porte parole bi waxoon na kàddu yu am solo, maanaam ni que kilifa diine yi nañ soññuwaat jeunesse bi, ñu bañ a tiital jeunesse bi ci wàllum li nga xamante ni bu ñuy wax li ci ay Alxuraan, maanaam bi Yàlla lu muy wax ci wàllum lépp li nga xamante mooy wàllum mërs wala wàllum dund ni doomi aadama, ñu bañ leen tiital ci loolu, waaye itam nañ ci jàpp, gunge leen te tegal leen ba keroog ñi nga xamante ni ñuy gën a jub ci yoon bi. Lan ñu mën a wax ci?
Waaw, dëgg la. Xam nga, boo xoolee dañ lay naan la jeunesse mooy richesse su république, te ñun république lañ nekk, république laïque nag lañ nekk. Cela veut dire quoi? Cela veut dire que tey am na yenn croyance yoo xamante ne dafa nekk ci biir société bi, mais terewul dañu war a saxal suñu jeunesse yi ci seen diine bi nga xamante ne muy diine chrétienne wala muy diine musulmane. Ku nekk na farlu en tant que parent mu jéem a saxal doomam ci diine bi mu nekk. Parce que tey soo xoolee, influence yi dafa bëri. Bi ci gën a mag mooy bi ñuy woowee numérique, mooy internet bi. Te jeunes yi ñu ci bëri am na nuñ koy utiliser te xamuñu nuñ koy utiliser. Te tey ñi nga xamante ne c'est des personnes yoo xamante ne dañuy def propagande terrorisme wala ñuy def extrémisme, ñoo ñëpp dañuy utiliser outil internet bi pour mën a xëcc jeunes yi. Léegi nag ñun en tant que parent aussi dañu war a mën a dès le bas âge ñu mën a xelal suñu doom yi, yar leen ci diine ba xamante ne bu ñu xësee ba màgg duñ leen mën a dévier vers la vie de l'homosexualité wala beneen façon vie bu mu mën a nekk, parce que ci contexte boobu lañ toll tey. Les contre-valeurs sont devenues des valeurs, maanaam ñi nga xamante jikko yu bon yi dafa dem, dañ ko commencé instaurer comme jikko yoo xamante ne noonu la société bi war a doxee. Te defe naa parents yi tamit war nañ ci bay seen weewu tànk bu baax pour que xale yi nga xamante ne ñoom ñoo war a tabax Sénégalu ëllëg, ñu mën leen jox ay valeurs yoo xamante ne dina leen permettre kat à l'avenir ñu mën ñu bàyyi benn république boo xamante ne valeurs yi nga xamante ne moom la suñu maam yi bàyyi woon ba léegi dafay continuer di sax.
Ndeye Mariam Diop laa tudd.
Ndeye Mariam Diop gin Diop Laay, gannaaw 2 at yi nga xamante ni wopp coronavirus bi dafa yemboo woon ak appel bi ba lu bëri, ginnaaw 2 at yi nga xamante ne ni génn nañ ci wopp coronavirus bi daal di yemboo li nga xamante ne ni moom mooy appel bi, tey gannaaw li nga xamante ne ni wopp bi daal dina xaw a wàññeeku ba tey appel bi ñu daal di koy def comme nañ ko daan defee, yan nga lan nga yëg?
Kontaan rek, kontaan nañ, macha Allah, ba fu kontaan mën a yem. Ah, parce que appel bi manqué woon nañu torop, dafa bokk ci ñun. Wax dëgg fa neex Yàlla, mënuñu woon toog daal. Affaire bi métti woon na 2 ans yi nga prévoir, xam nga, préparer, ñu ne la du am, nga muñ ndax ndigal. Mais alhamdulilah ren biñ ko kiiwee.
Yan jàngat ngay tiire ci li nga xamante ne ni moom mooy leçon yi fi jot a daal di ruusee te porte parole bi joxe ko ak Issa Sarr mi nga Issa Laye Sarr kii mi nga xamante ne ni moom mooy doomu ki fi dëddu nekkoon Seydi Issa Thiaw Laye?
Waaw, moom bon, waxam daal xam naa ne contextualiser na ko ak jamono, parce que diine ak jamono la woote. Surtout na discours religieux yi soit contextuel avec li nga xam ne moo xew ci jamono bi. Moom loolu la woote, te jeunes yi liggéey, xam nga, góor-góorlu et tout ça. Loolu wax que tout soit conforme daal, diine ak jamono. Man loolu laa jàng ci li mu wax.
Jërëjëf, kàddu bi rafet na.